Moo di boroom, nan farlu jaamu ko ndax amul moroom. Julleek sëlmal ci seen yónnent bi, rahmatan lil alamin mooy bunt bi. Ma del si tey ci bis bi ngir fàttaliku bokk ya dem barsàq, ngeen taaxeerlu ko. Ci weeru koor di aljuma, ñiy ñaanal jullit yi faatu yépp lañ fiy ñaanal. Déglul information yi mat a xam, taskatu xibaar leeral ñépp wedam. Xibaari biir réew, biti réew xam ngeen ko, xibaari yowmal xiyaam gëm ngeen ko. DFM Baqiya mooy fréquence ba, malakul mawti di journaliste ba. Gaskatu bàmmeel yaa di technicien ba, margue bu mag bilee di seenu rajo ba. Sankati néew yaay daggi son di def image, munkiri wa nakiirun di def reportage. Bàmmeel xóot te sew, yow waxtee xalaat, laajub bàmmeel débat de jour jar naa xalaat. Xibaari biir bàmmeel na gaa yiy déglu, ma wax ca tuuti tuut te ngeen taaxirlu. Malakul mawti moo mënub liggéeyam, journaliste bee xereñ ami feemam. Raqib xatiidun ñooy aristile, jëf ak wax li ñi ñi def ci suuf sile. Te Yàlla, laa ilaha illallahu muhammadun arsalahul illahu. Te doomu aadama ka ñàkkub seetlu, lu neex mu def, lu neex mu wax, lii ruslu. Fàttalikul ba nga juddoo ba nii ci tey, yaata ci ay nit la Yàlla xëy rey. Yaata ci say maam la léegi xëy jël, deseetulooy maam, lii du la tiital. Yaata ci say ndey ak najaay ak say mag la léegi xëy yóbbu, amul goneeg mag. Yaata ci say jabar, rakk ak say doom, nga gas lu pax mu xóot te sew, suul leen fa dem. Yaata ci sa ay dëkkandoo ñu xëy fi rob, nga gunge leen ñu suuli leen, tiis na torop. Yaata ci ay sëriñ nga dem seenu ñaan, taalibe yi jooyoo, Yàlla di ndaanaan. Yaata ci ay fokkat la léegi yóbbu, ki ñuy misik football ak ñee di làmbo. Bul jéem a lim li dee ci accident yi, ñii dee ci lakk, ñële dee ci géej yi, ñaa dee ci gaal yi ak désert bu tàng bi, yee tukkikat xëy ñibbisee ci margu bi. Gis ngeen fi seet buñ fi waral àggul këram, giseef ku jënd kër ba tey sañtul këram. Yaataa fi dem Màkk ñu xëy rob leen fa, deeraa ñi wut ay surgaak ay kilifa. Xawliya laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu illahu. Dilsee di fàttali ndégali Yàlla, allahu waahidun di rabbun jàlla. Tudd sellam nga yow murit war na ku ne, ragal ko jaamu ko war na mag ak gone. Lu am fi moom la, moo amal lenn lu ne, tabaarakallahu moo wax fi yiwu ne. Nañ jàng alxuraan, saxoo julli juróom, war weeru koor, joxe asaka seen borom. Nu wàcc lal dem ci der yi, néewal nelaw, tëdd ngi ñëw bu yàgg loolu luy mën a xew. Bési ngi ñëw boo xam ne si kenn ku ne waajal ko war na la ci xeeti yiwu ne. Ponkal mi kenn tëwul te dee te moo di dee mile, ci bett lay ñëw, xamal ko nit ñi le. Bu nee jalañ baroogiru, bu nee jalañ baroog a génn nga gis ko tiit, te bi li gis metti na lool, jar naa xalaat. Nee dee ka metti weex lool ci betteel moo gën a tar loo fii xalaat ñëw na ca teel. Booy sukuraat si di dog cër yi di dee, nga yëg ne yow metti wu tar yàkkamti dee. Ñu walla jëf yi nga jëfoon ci àddina, nga soog a gëm ne tey jii dee yegsi na. Sa doom ya teew, waajur, jabar, xarit yi ñëw di xaar sa gi seet rek ñu génn yow. Dee ko ko dul xalaat lu neex daal di defal, yàggam yàggam da nga ca jaar def ko sa xel. Njëkkuk fanaan biir bàmmeel mu yes fi yow, waaju ko dul xalaat yaram wa dootu daw. Yal na nu Yàlla woyafal mettitu dee ak sukuraat njàqareem yi njëkk dee. Way faatu yépp yal na leen Yàlla yërëm, ñoom ñépp it mu àtte leen ci yërmandeem. Dellu di ñaanal ñi fi teew ci bis bi la saxaadatu daari ni file ak fële. Duñ fàtte it, duñ fàtte ñin fi bokkaloon liggéey bi la Yàlla dogal ñu jiitu ji ca kër gale. Ñi teew fi ren déwén bu kenn manqué fi yéen, wér gi yaram xéewal na ñëpp am ko yéen. Kaamil yi ak xasiida yeeg ñi baax ñi teew, Yàlla na buur Yàlla nangul mu def ko yiw. Yàggal fi Seexi Muntaxa ak bépp jullit, dolli ñu jàmm suñu réew ak dalit. Cheikh Bamba ji farlu taxaw xatmu saway insa arab yi bëli bis day gën a wéy. Salli salaatan bi salaamin abada, jullee ko sëlmal ci moom Muhammada sallallahu ala Muhammad. Kon bu ko defee dañuy jox sa njiili mu dalal conférencier bu mag bi nga xam ne moo war a def waxtaan wi, Abdoul Ahad Niang, ci tënk rek.
Boo ko defee itam ñoo ngi sàkk ci képp koo xam ne mu ngi ci jotaay bi ñu teewlu waxtaan wi bu baax a baax, incha Allah rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kon mbokk yi, dañuy def ab xamle bu gàtt rek ci sunu gan gi tey di Serigne Abdoul Ahad Niang. Serigne Abdoul Ahad Niang moom ci ab xamle bu tënku rek ci li ab xamle baaxoo tàmbali, muy ak ganeem àdduna ci dëkk bii di Touba